Ok, Jérôme Bandiaky dit Sniper, il était un immigré à Paris où il travaille comme agent de sécurité. Donc bu mu jógee, am na benn moment mu dëgër ci moom, mu daw dem Paris, nekk fa immigré. Gis ngeen photo bi nekk ca, nu mu tuddati, mi ngi nii sax, mun naa leen ko woon. Mu nekk Tour Eiffel, Tour Eiffel taxaw noonu. Yaakaar naa ne yéen ñëpp gis naa ko ci internet bi, yéen ñëpp am ngeen ko, Tour Eiffel. Donc mu dem Paris, nekk fa agent sécurité, liggéey fa comme agent de sécurité. Il est même parti avec un passeport diplomatique en France. Macky Sall jox ko passeport diplomatique, mu dem France. Boobu la fa nekkee immigré. Voilà. Après taxawaalu fa, après quelques mois de galère, il est revenu au Sénégal. Jérôme Bandiaky. Jérôme Bandiaky n'est jamais allé à la Légion étrangère comme disent les autres. Jérôme Bandiaky, ñu naan ay moom Jérôme Bandiaky dafa demoon ci Légion étrangère, musul dem Légion étrangère. Jérôme Bandiaky musu fa liggéey, day fen, day kàcc, day duul, waxu dëgg. Musul liggéey Légion étrangère France mukk. Wax naa leen, immigré la fa defoon, liggéey la laaj immigré, loolu la fa def. Pare fa nekk agent sécurité. Passeport diplomatique Macky Sall la ko joxoon, mu dëgër këcc, quelques mois de galère mu daw. Waxee tapet la. Donc kooku noonu di leen napp noonu di leen rey, tapet bu mag la. Te dinaa leen wax ba wax leen fu mu dëkk, loo leen ko deful ci yéen la. Tapet bu mag a ngi noonu, amul fit. France bu mu demee mu dëgg, dafa daw waxaat. Donc Jérôme Bandiaky musul nekk Légion étrangère. Jéem na nag, def na test bi, il a fait le test, il a fait le test, mais on l'a écarté. Mu ñëw di leen wax naan ay Légion étrangère. Il était agent de sécurité dans un supermarché Leclerc à Paris, où il percevait 2000 euros par mois. Il était agent de sécurité dans un supermarché Leclerc, supermarché Leclerc à Paris, où il percevait 2000 euros. Point. Légion étrangère dafa dem, réussirul, ñu dàq ko. Donc comme nu ma leen ko wax, il était garde du corps de Mimi Touré, moom Jérôme Bandiaky. Donc Jérôme Bandiaky ci boppam bokk na ci ñi nga xam ni Moussa Fall teg na leen fi, ñuy sanguinaire, ñuy jàpp sénégalais yi di rey, di tëral, di rendi, di yóbbu. Dañ leen yóbbu ba tubaabu jàllaaw, dóor leen ba ñu sedd guy, comme ni ma leen ko waxee woon. Ak demuñu woon pes, demuñu dara, ñu tëmbal leen ci ñoom ñaar ñëpp, ñu tëmbal leen ci ay piscine, naq leen ci bañ sedd guy ba mënatuñ nokki. Ñoom ñëpp gang dóor nañ, dañ leen daggate daggate, këppati. Wax naa leen ko, këppati. Dañ leen dóor dóor yoo xam ni ñaar ñooñu dañ leen dóor ba ñu sedd guy, ñu dugal leen ci piscine, naq leen ci tubaab, génne leen, dugal leen, naq leen ba ñu sedd guy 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 guy, ñu diri leen, diri leen, jël leen, teg leen ci gaal, dem ba digg géej, tëmbal leen fa, koor yooyu noonu seey. Nii lañ leen reyee. Dama ne DJ ak Fulbert, ñoom Jérôme Bandiaky ñoo leen yanu ci ay oto yu ñuul kukk, jël leen ñoom ñaar ñëpp, bokkuñu fu ñu leen jëlee, dugal leen ci oto yi, yóbbu leen tubaabu jàllaaw, wàcce leen fa, solal leen i kagul, dugal leen te ñu junni ponkal, dóor leen ba ñu takk leen, dóor leen ba ñu sedd guy guy guy, ñu tëmbal leen ci piscine, kër piscine tubaabu jàllaaw yooyu, dugal leen ci naq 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 ba seen yaram bi fees dell ak ndox, mel ni ñu doon sangu piscine. Ñu génne leen, dugal leen corps inerte ci oto yi, dem jël gaal. Xam nga foofu am na ay gaal, daw dem ba ci lu li ngeen koy waxee ci ginnaaw Cap Manuel, ñu sànni leen fa ci biir ndox mi, delluwaat raxas seen loxo, dugg town, gars yi jox leen salaire yi, ñu woote gars yi ay yee, ok, mat na, faat nañ leen ñoom ñaar ñëpp. Loolu moo tax, te ngeen de, loolu moo tax ñu naan Jérôme Bandiaky wala keneen ak keneen, nu mu ko waxee, am na sax kenn koo xam ne écoutez, Leclerc du ñu engagé, dafa am maanaam intérim. Xanaa yow xanaa doo kaawmaan, dafa am ay service intérimaire.
Fa ngay dem ñu jël la. Bu Leclerc soxlaa, day contacter ay maison intérimaire, ay entreprise intérim. Foo demee foofu, foofu lañ la jëlee. Buñ la jëlee yóbbu la. Comme ñu dimbale ñi nga xam ne mus ñoo dugg ci avion wala mus ñu xamuñu kaaw. Parce que gis naa kenn ko naan oui, Leclerc malheureusement musul embauché. Xam nga dof yi moom dañoo bëri, xamuñu dara, musuñu voyager, ay saretu mbaam lañ xam, ay fas, xam nga, bon, yu baax la, mais musuñu voyager, xamuñu dara ci àdduna. Waaw, voilà, Adecco yooyu yëpp ay maison intérimaire la yoo xam ni fa lañ lay jëlee, après dem yóbbu la feneen. Waaw, nañ dimbale yenn dof yi rek, yenn dof yi, après ñu avancé. Ñun dañoo wër àdduna, benn système jaaxalatuñ. Dund nañ France, dund nañ Amérique, dund nañ fu ne. Voilà, ok, aca on avance. Ah mooy ay agence la, agence intérimaire. On avance, gars yi. Loolu damay jàppale benn dof rek pour raxas xel mi. Après sël mu na sël dafa da doon nalaw, sël mu na, sël mu na. On avance. Donc moom mi nga xam ne mooy Jérôme Bandiaky, ñu jël leen, rey leen, tëmbal leen ci ndox mi. Ñu ñëw, ñu ne gis nañ Fulbert. Ba ñu gisee Fulbert, ñu jël ko yóbbu ko hôpital principal, teg ko fa. Ba ñu ko yóbbee hôpital principal, teg ko fa, toog ba mu neex leen. Waxoon naa leen lépp ne filet de pêche yi ñoo ko créé, jël seen filet de pêche yóbbu fële, jël seen portable, ñoom ñoo leen rey, jël seen portable sànni, jël seen kii tegay foofu noonu, woo Madiambal Diagne. Madiambal Diagne xam na lépp ni Jérôme Bandiaky xamee ni ñu reyee ñooñu, parce que bokk na ci ñu dóor ñooñu ba ñuy dee. Moom Madiambal Diagne est au courant de tout. Bu ñu leen di jël, di leen dugal ci oto yi, di leen yóbbu, lépp Madiambal Diagne xam na lépp, xam na nu ñu reyee ñoom Jérôme Bandiaky. Te tamit am na kenn, Suzanne wax na ko, Suzanne wax na lépp. Suzanne, bu ñu ko ñëwee interroger ko démb, lan la wax? Daf ne oui, c'est déplorable, mais dañ, oui, c'est vrai, dañ leen a rey, dañ leen a rey quoi. Waaw, parce que dañoo takk ci enquête yi. Suzanne Camara moo taxaw wax loolu devant tout le monde, mu ne c'est vrai, mu assumé ne dañ leen a rey. Kan moo leen rey? Suzanne Camara taxawaat ne devant la télé Sénégal ne dañ leen a rey. Kan moo leen rey? Ñu te kenn wax loowu ko de. Mu taxawaat ne waaw, c'est parce que dañoo takk ci enquête yi. Kan moo leen rey? Kon kan la enquête yi génn mu déranger ko? Kan la? Gouvernement bi. Ñoom la enquête yi génn mu déranger leen. Donc moom Suzanne Camara wax na Sénégalais yëpp ne Macky Sall moo rey ñaar ñi. Enquête yi nga xam ne dañoo jàpp ne dañ cee takk la moo tax ñu rey leen.